الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك.
Tey jii mooy bésu Tabaski. Bésu Tabaski nag dafa am lu muy dajeel ci arkaanul islaam yi. Bi muy dajeel ban la? Mooy aj Màkka, moom lay dajeel. Comme nag dañuy tabaski ji, duñu fi nekk di xutba muy gudd, dañ koy gàttal rek, wax li nga xamee ne moo tax ñu indi tabaski. Tabaski lu tax mu am? Maam Ibrahim moo dem ba am 90 at ak 6, amul doom. Waxtu wu nekk muy ñaan Yàlla doom, ba Yàlla may ko doom, mu am fulla ju toll ni booy ñaan doom Yàlla danaan ko: soo may may doom nag ma may doom ju baax. Kon maam Ibrahim mu ngi doon jàngal ne borom jabar ju nekk buy seeg jabaram war naa man di ñaan Yàlla bu leen di may doom, mu may leen doom ju baax. Parce que maam Ibrahim moom la doon ñaan. Ba mu amee 96 ans ci la ko Yàlla may doom, muy ànd ak doom ji. Doom ji dem ba am 13 at, 14 at, 15 at, bay jugg 6, tëdd guddi gént, fekk gis na doom ji commencé am njariñ, mu bëgg ko lool ci xolam. Mu tëdd guddi rek, Yàlla ne ko: Ibrahim, mu naa, yaa waxoon ne yaay sama xarit? Mu ne waaw. Mu ne ko: sa doom jooju laa bëgg nga reyal ma ko, reyal ma sa doom ji. Maam niig niigal, maanaam mel ni ku ci déggul daal, mel ni liñ ko wax daal du noonu. Mu tëddaat guddi, Yàlla na ko: Ibrahim, mu naa, mu ne ko: sa doom jooju laa bëgg nga rendil ma ko. Ma ne maam niig niigalaat fenetal, yaakaar ne daal loolu ay gént rek la. Tëddaat, Yàlla ne ko: Ibrahim, mu naa, mu ne ko: sa doom jooju laa bëgg nga rendil ma ko. Mu sogo nangu nag ne yonent su géntee li mu gént du gént, waxyu la gu jóge ci boromam ñëw ci moom. Mu daldi wëlbatiku nag ci doom ji ne ko: doom, mu ne ah, mu ne ko: man kat dafa am lu ma dal sama diggante ak sama borom ak yow. Mu ne ko: loolu lan la baay? Mu ne ko: Yàlla dafa wax ne naa la rendi. Mu ne: te Yàlla moo la ko sante? Mu ne waaw. Mu ne ko: defal, ànd naa ci bu gaaw a gaaw a gaaw, defal li la Yàlla sante. Waaye nag soo koy def, na nga fexe ba nga yeew samay tànk, yeew samay loxo, te it nga fexe ba deret ji, paaka bi na ñëw, su ko defee ma gën a mën a gaaw a dee. Kon it ñu ngi leen di jàngal foofu ñu ne ku ciy rendi na nga fexe ba paaka bi ngay rendee ñaw. Paaka bu ñawul kenn waru cee rendee, parce que li ngay rendi day sonn kaar. Maam Ibrahima am paakaam bu ñoow lool, ba bu ko dóore ci xeer sax xeer yi toj. Mu ànd ak doom ji njëm ci àll ba rek, bu dóor ko njiin, mu tëdd. Mu teg paaka dawal, paaka mënul dagg dara. Mu tegaat dawal, paaka daggul dara. Mu tegaat dawal, paaka daggal dara. Bu ko tegee ci xar yi, xeer yi toj, waaye bu tegee ci baatu xar bi, xale bi, ba dara du dagg. Yàlla gis ne ki mu doon nattu, li mu ko doon nattoo mat na ko sëkk. Ki mu jur muy doom it, la ñu soxla woon ci moom ci doom mat na ko sëkk. Mu wàccee leen am xar. Xar mooma moom la ñu wuutale rendi gu ñu waroon a rendi Ismaayil. Bu Ismaayil deewoon boobu ba léegi, kon ku fi am taaw rek rendi ko, kon ñu bari duñ fi nekk. Léegi nag li ñuy laaj mooy lan? Ndax loola Yàlla sante woon maam Ibrahim ak digganteem ak doomam, doomam nangu nangu ga mu nangu, ndax loola dafa war a yem foofa wala déet?
Ñoo ne ay jullit lañu. Jullit dafa am lu ko war. Li war jullit mooy lan? Mu wommatu ci li Yàlla santaane. Lu mu nekk lu nekk Yàlla gënal ko ko. Lu mu am lu nekk Yàlla gënal ko ko. Lu muy def lu nekk Yàlla gënal ko ko. Lu muy yëngatu lu nekk mu ciy bàyyi xel Yàlla. Est-ce que ñun ñii ne ay jullit lañu, loolu mu ngi ci ñun? Bi ci des mooy suñu xoolee réew mi ni mu mel léegi, ñu gis ne xale yi amatuñu ay wayjur. Lu leen neex wax seen wayjur, lu leen neex def ci seen kër wayjur, lu seeni wayjur denc ñu sàcc ko. Yenn sax ñu sàcc seen oto da wax moom dem fan fowi. Loolu lépp buñ koy xool ba mu yàgg, dañuy xool lan moo tax mu war a mën a am. Li tax nag mu war a mën a am, ñun ñëpp xam nañ ko. Mooy lan? Li nu sharia sante lañu deful. Li ñu sharia sante moom la ñu deful. Li ñu sharia sante mooy lan? Wommatu ci li Yàlla santaane, lépp lu Yàlla tere ñu bàyyi ko. Bu julli jotee ñun ñëpp ñooy julli. Te toujours moo wax leen ne li salaati maahiyatun, julli dafa am le pourquoi, dafa am lu tax ñuy julli. Li tax ñuy julli lan la? Asalaatu tanha anil faxsaai wal munkar. Lu salte, lu ñaaw, lu beggandi, luy dindi seen personnalité, luy dindi seen dignité, luy tax fu ngeen waxee ñu ne cam, julli da koy tere. Te loolu ñu ngi ci. Sooy xool benn bi rajo bi fi amoon, amoon na commission censure bu fa am bi ñuy xale ñun. Rajo da daan am commission censure boo xam ne lu ñu laan génne ci rajo yi dañ koy déglu ba xam ne lii déglu na, ñu soog koo génne nit ñi dégg ko. Waaye léegi li xew mooy lépp lu bon war nañ ko won nit ñi, lépp lu bon war nañ ko wax nit ñi. Loolu fan lañ ko teg te ne ñun ay jullit lañu? Fan lañ ko teg te ne ñun ay jullit lañu? Soppante ba ñu, bëggante wuñu, yéenante wuñu jàmm. Nit su defee lu baax sax kenn duñ ko nangoo wax. Ku nekk sa bopp rek ngay waxal. Te nag lislaam sante wuñu loolu. Soppante, bëggante, wóolunte, yéenante, di dimbalinte, di sagalante, di suturalante, loolu la ñu lislaam sante. Waaye am na loo xam ne lislaam sante wuñu ko. Te waxtu woo waxee ñu ne réew mi jàmm fi am, da ngeen foog ne homme politique yi ñoo fi indi jàmm. Déedéet, bu doon homme politique yi rek dëkk bi takk na bu yàgg. Seen julli du mat. Koo xam ne doo wax lu baax, soo jullee Yàlla du ko nangu. Te du ñu wax lu baax, lu bon rek la ñuy wax. Majorité bi lu bon rek la ñuy wax. Te li ci gën a bari dañ naan dégg naa, te dégg naa ku koy wax dañ laa war a duma. Dégg naa ku ciy waxee rek dañ la war a duma, te dégg naa rek la ñuy wax. Kon nañu xoolaat suñu bopp, xam ñooy ñan, xam loon moo ñu war. Bu fekkee ne ay jullit la ñu def li ñu jullit santaane, bu ñu dul ay jullit ñu bàyyi julli defi leneen, comme ñeneen ñi nañ nekk ca la leen neex. Waaye bëgg a doon jullit te yéene woo sa moroomu jullit dara ci lu baax, kenn xamul lu mu doon. Bu dul woon kilifa diine yi fi nekk musiba am. Loolu nag mooy wax ji. Bi ci des mooy su ngeen demee, su ngeen rendee xar yi, na ngeen wax seen soxna yeeg seen doom yi bu ñu salteel mbedd yi. Mbedd yi ñun ñoo ko moom. Jël sa mbàq tuur ko ci tali bi, loolu kenn xamul lu mu doon. Mbàq kenn du ko tuur ci tali. Nañu bàyyi salteel réew mi. Su ngeen demee Makka, gis ngeen na nit ñey toll, du ngeen gis benn fepp salte ci mbedd. Dañ koy bañ ba yow mi fi dëkkul, boo sànnee dara sax muy salte, nit ki day ñëw rek jël ko ci sa kanam daal di dem, du la wax dara, pour wan la ne lii nga def fii kenn du ko fi def. Ñun nag Lu ñu neex la ñuy def fu ñu neex. Te nag dëkk bi kenn mënu ko setal ku dul ñun. Te na an nasaafatu min al iman, set ci ngëm Yàlla la bokk. Kon boo génnee ci dëkk bi mu salte, kon nañu xam ne suñu ngëm Yàlla des na. Mbokk yi, foofu laay yemal waxtaan wi. Ñu rendi ji. Du dëgg. Kon yal na Yàlla may nu yàgg teewe, yàgg fekke. Ah, jox nañ ma kayit. Kon ñu gërëm, ñu ngi gërëm président, ministre de l'Intérieur, membre du gouvernement, maire Plateau, ambassadeur u Maroc, ambassadeur u Turquie, léegi diplomate yi fi nekk yëpp, directeur u institut islamique, ñun duñ ko gërëm, collectivité lébu gërëmuñu leen. Ñi nekk ci grande mosquée di liggéey, waaye yéen gërëm nañ leen. Cheikh Tidiane Gadio gërëm naa ko, maa ngi koy sant. La la daloon korité dafa ma metti, moo tax ma ne nañ leen di fii ma di la gis, parce que li ma booleeg yow du fii, maa ngi yow ñoo bokkoon dëkk fële ca Plateau, te loolu ba tey yaa ngi koy dundal. Boobu doom ministre. Am na keneen kuñ may joxoñ ku sol mbaax na, le général Amin, professeur Nia. Waaw, kii moom ci ñi may faj la bokk, moo tax ma mën a ñëw taxaw fii. Dama daan toog di julli, moom ci ñi tax may taxaw di julli ci la bokk. Moom mi yal na Yàlla yàggal la fi. Yow rek laa war a ñaanal sax bon.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.